Est-ce que soxla nga am compte bancaire pour mun a am carte boo xamante ni da lay permettre nga mën a def ay achats en ligne, mun la permettre nga def ay retrait, maanaam ay transaction ak benn carte? Non, soxlawuñ am compte bancaire pour loolu. Alors di nga ma laaj nag loolu naka la mën a nekkee, mais man aussi maa ngi posé wu question bi nga xamante ni mooy: est-ce que sax ñëpp ñoo soxla koo am carte boobu noonu pour def ay transactions ak yu demee noonu? Ça dépendra ci activité ak li nga xamante ni moom ngay def. Alors naka lañ war a def aussi pour choisir, maanaam tànn carte bi nga xamante ni moom moo gën ci ñun? Loolu aussi benn affaire bu ama am solo, parce que nag temps yi dafa am li nga xamante ni moom lay woowee la guerre des cartes, maanaam entreprise bu nekk mu ngi ñëw proposer ay carte prépayées, et yoon la ñun aussi ñu xam lan moo xew derrière ak naka la ñuy def pour mën ci gis suñ bopp, choisir carte bi nga xamante ni moom moo gën ci ñun. Alors vidéo bi loolu lañ nar a waxtaanee, mais avant ñuy dem, abonné wul ci chaîne bi, comme ça prochainement di nga mën a jot yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci podcast Wolof Tech. Alors yaakaar naa ni tey Sénégal ñu ci bëri am nañ soit compte Orange Money, am nañ compte Wave, am nañ compte Jamo, wala am nañ compte Yas. Alors compte boo ci mënta am, imaginer nga am ci 5000 francs wala 10 000 francs. Entreprise boobu noonu nga xamante ni foofu nga am sa compte, moo xam mu nekk Orange Money, moo xam mu nekk Wave wala Yas wala beneen wala Jamo, compte boobu dina la permettre tey nga mën a am benn carte, maanaam da lay jox benn carte boo xamante ni carte boobu noonu moom la ñu woowee carte prépayée, nga mun ko jëfandikoo pour def ay achat en ligne. Alors entreprise boobu nag moom moo lay jox carte bi. Alors mun na la jox carte bi nag ci ñaari anam, c'est-à-dire mun na la jox carte bi physiquement, maanaam nga téye carte bi ni mu nekk plastique bi, mais mun na la jox aussi carte bi d'une manière virtuelle, maanaam day nekk carte boo xamante ni doo ko téye ni ci sa loxo, mais carte la boo xamante ni day am tout ce qu'il faut, lépp li nga xamante ni carte normale da koy am, mais mu nekk ci sa biir application bi nga koy gis. Alors heure boo waree def ay transactions, numéro yi nga xamante ni moom moo nekk ci carte bi moom ngay utiliser, moo xam mu nekk virtuel, moo xam mu nekk carte physique, numéro yooyu moom ngay utiliser def ko ci internet bi pour def sa transaction. Alors comme ni ma ko waxee sànq, carte boobu noonu mën nga ci def ay transactions yu bari, lu ci mel ni dem ci benn boutique. Bu fekkee ne boutique boobu day accepter paiement par carte, mën nga leen jox carte prépayée boobu nga xamante ni mobile money bi jox na la ko, nga mun a fay transaction bi nga xamante ni nga mun a fay dépense yi nga xamante ni def nga ko ci boutique boobu noonu. Alors carte yooyu aussi mën nga ko jëfandikoo sur internet, parce que ñëpp xam nañ ne tey jamono jii nii ñu ci bëri dañuy bëgg jënd en ligne, maanaam dem ci internet gis site bu mel ni Alibaba wala ay marchandises yu nekk Chine, ñu bëgg ko jënd fay ko en ligne. Alors carte yooyu nga xamante ni tey mobile money yi ñu ngi la koy jox, mën nga ko jëfandikoo pour fay en ligne, maanaam fay ci internet bi. Mais aussi xam nañ ne tey Sénégal ñu ci bëri ñu ngi am ay Netflix, ñu ngi am ay abonnement yoo xamante dañ koy bëgg di fay te mënuñ ko fay avec argent xobet nii. Donc mën nañ utiliser aussi carte prépayée yooyu noonu pour mën a fay seen abonnement Netflix wala Canal wala yeneen abonnement yoo xamante ni tey ñu ngi koy utiliser ci internet. Mais ñi nga xamante ni aussi ñu ngi def ay promotion sur internet, maanaam seen Facebook yi wala seen TikTok yi, souvent dañ leen di laaj aussi carte bancaire pour ñu mën a fay promotion yooyu noonu, et mun nga utiliser ba léegi carte prépayée yooyu noonu pour mun a fay promotion yi. Alors carte prépayée nag souvent nag ciy gis ay Visa, ay Mastercard, mais loolu ay type de réseau la. Donc cela li nga jar a xool rek mooy nga xool est-ce que carte bi nga xamante ni moom lañ la proposé am na paiement international ak yu demee noonu. Donc mais Visa, Mastercard ay type de réseau la. Di nga dem ci yenn sites yoo xamante ne dañuy accepter Visa, am na ñoo xamante ni dañ lay wax aussi dañuy accepter Mastercard, am na ñoo xam ne dañuy accepter ñaar yëpp. Donc loolu type de réseau bi nga xamante ni moom ngay utiliser la, moom la carte bi di utiliser pour def transaction bi la. Alors compte mobile money yooyu nag, comme ni nga ko waxee sànq, yomb na pour nga am ko. Il suffit que nga am sa compte mobile money Wave, Orange Money, wala nga am sa compte Jamo wala sa compte Yas rek, di nga mun a am compte carte prépayée yooyu noonu. Alors compte yooyu pratiquement mun nañu wax ne comme ay compte bancaire la, c'est-à-dire mobile money yi dañoo ñëw nekk ci suñu diggante entre banque yi ak client, nga xamante ni client bi jaratul muy dem ci banque bi pour ubbi compte pour am carte. Parce que bu njëkk, comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bee passé, bu njëkk pour nga ubbi compte bancaire ba léegi sax dafa xaw a jafe, parce que li ñu lay laaj ci ay papier dafa bëri. Imaginez le commerçant boo xamante ni tey wala koo xamante ni tey mu ngi nekk ci àll ba, amul possibilité am document yooyu noonu yëpp nga koy laaj, wala sax gisul sax banque déjà ci àll boobu noonu. Donc kooku dañ koy xeeñ mu am compte bancaire. Alors que tey mobile money yi ñëw nañ indi solution boo xam ne day permettre ñëpp ñi nga xamante ni ils étaient pas bancarisés, maanaam.
Amuñu ay compte banque, ñu mun a am benn compte boo xamante ni dina leen mën a permettre ñu def bépp transaction bu ñu bëgg rek ci biir internet. Donc day permettre gars yi ñu am li ñuy wax inclusion financière, maanaam dañuy boole ñépp ci finance bi ba nga xamante ni ku ci nekk li nga bëgg def, transaction yi nga bëgg def, da nga koy mën a def, moo xam mu nekk en ligne, moo xam mu bañ a nekk en ligne, maanaam yónnee bi day gën a yomb, jënd bi day gën a yomb, mais recevoir xaalis aussi day gën a yomb. Donc bu ñu waxee loolu, da ngay xam ne kon nag marché bu yaatu la, maanaam nit ñi nga xamante ni ñoo war a mën a jëfandikoo carte prépayée yooyu dafa bëri trop. Donc marché bi yaatu na. Loolu moo tax nag tey ñu gis ne am na entreprise yu bëri comme ni meen wax nii, kenn ku ci nekk mu ngi ñëw indi ay kartam, mais ñun aussi fokk ñu xam ban carte lañ war a mën a jëfandikoo pour li nga xamante ni moom moo suñu ay besoin, maanaam suñu ay soxla. Alors carte prépayée yooyu nag, suñ la ko proposé, foog nga xam naka ngay def ba tànn ko. Et man je dirais que li nga xamante ni moo nekk première chose bi nga xamante ni war nañ ko xool moo nekk frais carte yi, c'est-à-dire est-ce que carte bi am na ay frais d'activation, maanaam pour ñu jox la carte bi, est-ce que am na li nga xamante ni moom nga koy fay, moom ngay fay. Parce que bu njëkk gis nañ ne ci compte bancaire yi, soo amee carte bancaire débit wala crédit, comme ni ma ko waxoon vidéo bi passé, carte bi daa am lay coûter chaque mois, même boo deful transaction, dafa am benn frais boo xamante ni moom la carte bi di jël. Mais carte prépayée yi nag am na si ñoo xamante ni amul benn frais mensuel, mais frais bi nga xamante ni moom ngay am pour moom nga war a joxe pour jot carte bi déjà, est-ce que mobile money boobu noonu dafa am ay frais pour acquisition carte bi? Donc loolu jara xool la. Mais aussi ay frais de transaction, su fekkee ne da nga bëgg retirer wala nga envoyer xaalis, est-ce que carte bi am na ay frais yoo xamante ni mooy toftalu ci li nga xamante ni mooy xaalis bi ngay envoyer keneen ki nga xamante ni moom moo ko war a jot, wala ci achat bi nga xamante ni yaa ngi ko war a def. Leneen li nga xamante ni am na solo trop mooy est-ce que carte prépayée bi mën nga ko utiliser boo génnee biir Sénégal, nekk biir Afrique ci UEMOA, wala sax nga nekk à l'international, maanaam nga nekk Europe, États-Unis wala Asie, est-ce que mën nga utiliser carte boobu? Loolu aussi lu jara bàyyi xel la sooy tànn sa carte. Am na tamit lu ñuy wax ay plafond, maanaam carte bi nga xamante ni moom nga yor, ñaata nga ci mën a def ay transaction ci journée bi, ci mois bi. Alors est-ce que tey bu fekkee ne dañ ko plafonné à 500 000, tey carte bi mënoo ci retirer par jour lu ëpp 500 000 ci journée bi. Su fekkee dañ ko plafonné à 1 million, 2 millions ci mois bi, cela veut dire que mënoo def ay transactions yu ëpp 2 millions avec carte bi. Donc loolu aussi loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la booy tànn sa carte. Beneen bi nga xamante ni am na solo trop mooy aussi boo demee ci ay boutique di jënd war a fay, est-ce que carte yi mën nga ko utiliser ak seen POS yi, maanaam mooy affaire yooyu ñu lay jox nga mun ci dugal sa carte pour mën a fay. Donc est-ce que sa carte aussi compatible na pour mën a dugg ci POS yooyu noonu? Am na benn fonctionnalité boo xamante ni bu am solo la, mooy li ñuy wax ay carte jetable, maanaam carte yoo xamante ni mën nga ko jëfandikoo léegi, boo paree supprimer ko wala nga sànni ko. Am na mobile money yoo xamante ni dañ lay proposer nga mën a defar ci biir application bi benn carte boo xamante ni da nga ciy def xaalis, utiliser ko, boo paree supprimer carte bi. Maanaam nga toog, sa doom bëgg def ay achat, bëggoo ko jox sa carte mu def ci ay achat, mais mun nga créer benn carte virtuelle boo xamante ni mun nga ko jox ak identifiant yi et tout, moom mu utiliser ko def ay achat am, su paree nga supprimer waat carte bi. Donc loolu ay carte jetable la yoo xamante ni mën nañ ko utiliser ci ay cas de figure yu bari et c'est hyper intéressant. Beneen bi nga xamante ni man yaakaar naa ne aussi révolution la ak lu am njëriñ la mooy poche yi, c'est-à-dire poche yi mooy fi nga xamante ni moom ngay def ay épargne, maanaam di denc sa xaalis. C'est-à-dire est-ce que mobile money bi nga xamante ni moom ngay utiliser permettre na tey nga def ay poche yoo xamante ni ci sa application la pour mun a denc xaalis? C'est-à-dire am na si ñoo xamante ni dañ la proposer benn poche nga xamante ni ci ngay mën a def xaalis bi yëpp. Am na ñoo xamante ni dañ la proposer ay poche yu bari, maanaam tey mun naa créer benn poche yoo xamante ni fii lay denc sama weccet yu sew yi. Par exemple mun naa am benn poche boo xamante ni su fekkee damay def ay activité commerce, foofu lay denc sama xaalis bi nga xamante ni moo jóge ci commerce bi, ainsi de suite. Donc loolu aussi fonctionnalité bu am solo la. Est-ce que mobile money bi nga xamante ni moom nga choisir mën na la permettre tey nga mën a am def épargne, maanaam denc sa xaalis pour voilà, pour bañ ko yàq? Alors beneen fonctionnalité bi nga xamante ni aussi gis naa ko mooy aussi le fait nga mën a leb xaalis. Alors gis naa ko ci Orange Money, gis naa ko aussi si Yaas lebal ma. Donc mën na la permettre tey nga mën a leb xaalis, c'est-à-dire ci biir application bi mën nga leb xaalis, tu vois, après mun ko fay après. Donc am na nag ay conditions yi nga xamante ni moom lañ ko defee. Du ñàkk peut-être ci yeneen vidéo dañ gën a xuusaat ci domaine boobu noonu, gën a expliquer davantage loolu naka lay demee. Mais li nga xamante ni aussi différence la aussi ci carte yi nga xamante ni moo existé ci marché bi mooy offre yi ñu lay def. Par exemple tey ku ci mel ni Wave, da ngay gis ne boo defee ay achat ba pare ci sa compte mobile money bi, da ngay gis ne da lay may ay.
Ay bonus. Donc loolu nekk na ay fonctionnalités yoo xamante ni mun na encourager aussi clients yi ñu mun a adapter mobile money yooyu noonu. Et je pense que c'est hyper important mobile money bu nekk di proposer ay affaires yoo xamante ni mën na ko différencier ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi. Sécurité nag moom moo nekk li nga xamante ni moo gën a am solo. Sa carte bu réeree, est-ce que mën nga ko désactiver instantanément sur le champ, teew mi teew? Bu réeree rek, est-ce que mun na permettre ci sa application nga désactiver rapidement sa carte ba nga xamante ni bu ko keneen foree du ko mën a jëfandikoo? Donc loolu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu ñuy tànn carte. Benn affaire bi nga xamante ni am na solo trop mooy authentification, mooy naka ngay def ba application bi xam ne yow mi yow yaa nekk di wax ak moom, yow mi moom carte bi. C'est-à-dire am na authentification yoo xamante ni yu am doole la, c'est-à-dire da ngay def sa login, sa mot de passe, après mu envoyer le message sa téléphone pour leer pour mu wóor ko ni ki moom compte bi moom mooy manipuler exactement. Donc sécurité boobu nu mu gën a dëgëree rek, je pense que moo gën a wóor. Donc loolu lu am solo la ci wàllum sécurité ci mobile money, mais aussi ak carte yi nga xam te ñu ngi koy utiliser tout le temps di def ay achats en ligne, parce que ñëpp xam nañ ne bu ñu waxee internet rek dinañ xalaat aussi insécurité, parce que ñiy def ñaawteef dañoo bëri ci internet. Donc il faut que ñu am sécurité bu mat sëkk pour mën a aar suñu bopp ci li nga xamante ni mooy arnaque yi am ci internet. Alors ba léegi ci wàllum sécurité, notification à temps réel mooy transaction bu ma def ci sama carte rek ak sama carte rek wala ci sama mobile money rek, mu mun a jot benn message ci sama téléphone, message boo xamante ni moo may wax ne ma ah, def nga benn transaction de temps. Donc imagine tey sa carte wadd la, yow yoroo ko, benn nit di ci def transaction, nga jot notification bi. Donc loolu dina la alerter. Donc bàyyi leen xel bu baax bu baax a baax boo leen choisir mobile money wala ngeen choisir carte yi, ngeen xool bu baax a baax ndax fonctionnalité boobu am na ci. Bu ci amee, ngeen wax ñu activer leen ko, parce que c'est hyper intéressant. Am na beneen boo xamante ni nag lu am solo la, mooy USSD, mooy le fait que tey nga mun a jëfandikoo sa téléphone, même bu fekkee téléphone basique la, pour mun a am accès ci sa compte mobile money. Alors USSD nag mooy li nga gis ay dièse 144 dièse dièse 18 dièse dièse nangam nangam dièse, nga xamante ni mun nga ko def même boo yorul smartphone, d'accord? Boo yoree téléphone bas de gamme, amoo internet, amoo dara, du tere di nga mën a interagir ak mobile money bi. Donc loolu sax dépendre ci carte, mais di nga mën a utiliser sa compte mobile money sans pour autant nga am sax internet wala nga am téléphone bu sophistiqué. Beneen bi ci mujj nag mooy service client. Est-ce que soo defee ay transaction am na service client bu répondant boo xamante ni boo leen woowee rek jot leen pour ñu mën la gindi ci lépp li nga xamante ni soxla nga ko? Donc loolu aussi ay détails yu ndaw la yoo xamante dañ koy xeeb souvent, mais je pense que c'est hyper intéressant. Alors carte prépayée, ñan ñoo ko war a jëfandikoo? Alors man personnellement, je pense que carte prépayée yi ñëpp mën nañ ko jëfandikoo, mais am na ñi nga xamante ni ñoom la gën a urgent, ñoom ñoo gën a war a mën a utiliser carte prépayée yooyu noonu. Maanaam ñi nga xamante ni ils sont pas bancarisés, maanaam amuñu compte bancaire te jafe na leen trop ñu am compte bancaire. Mooy souvent ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci àll bi, souvent ñi nga xamante ni liggéeyuñ, wala souvent ñi nga xamante ni dañuy taaba taaba. Alors je pense que population boobu yëpp soxla nañ am ay carte prépayée pour mun a bokk ci finance bi, pour mun a bokk ci transaction yi nga xamante ni mooy am ci internet bi, pour mun ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Mais aussi ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci entreprise yi soxla nañ ay carte prépayée. Ñi nga xamante dañuy liggéey aussi soxla nañ ay carte prépayée, parce que su fekkee ne da nga am sa compte bancaire boo xamante ni bëggoo utiliser carte boobu noonu pour def ay achat en ligne, parce que yaakaar nga ni boo ko mettre en ligne mu ak avec danger bi ci am, insécurité bi ak yu demee noonu, mun nga exposer sa carte. Donc mun nga utiliser benn carte prépayée boo xamante ni di nga amoindrir, maanaam di nga wàññi danger bi, doo jël sa xaalis yëpp def ko exposer sa compte bancaire yëpp quoi. Par exemple su fekkee ne bu weer bi deyee dañ lay envoyer sa salaire 1 million wala 500 000 ci sa compte bancaire mu lié ak sa carte, tey bu sa carte bu waddee rek wala bu sa carte boobu ñu ko sàccee rek, sa salaire bi yëpp exposé wu na. Alors que tey su fekkee da nga am benn carte prépayée, mën nga utiliser carte boobu noonu, xaaj sa salaire bi, jël benn 200 000 francs dóor ko ci, dem def say achat. Alors carte boobu noonu bu waddee sax, c'est sûr que ni ki am carte boobu noonu doo am accès ci sa compte bancaire bi. Donc ay cas d'usage yu bari am na ci. Ñi nga xamante ni ñoo yor entreprise aussi mën nañ utiliser ay carte prépayée yu bari par rapport ak seen ay dépenses yi ñuy def. Maanaam su fekkee da nga nekk ci entreprise boo xamante ni yaa ngi am ay département yu bari, ku ci nekk war na am ay achats yu mu war def, mën nga ko yombalal ay mbiram, ku ci nekk nga utal ko benn carte prépayée jox ko ko. Donc am na ay cas de figure yu bari yoo xamante ni mën na ci am, mais man personnellement li ma yaakaar mooy ñi nga xamante ni tey ñu ngi nekk ci àll bi wala ñu ngi amul possibilité pour am ay compte bancaire, dem ci banque yi ubbi compte bancaire foofu noonu, parce que duñu attan frais banque compte bancaire boobu noonu.
Parce que même carte sax bu ñu la ko joxee ci banque yi, da ngay am frais boo xamante ni moom ngay fay chaque weer pour carte boobu noonu. Donc tey su fekkee ñun attanuñ ko, mun nañ ut carte prépayée. Mais aussi su fekkee sori nañ, maanaam parce que banque yi nekkul ne ci bërëb yëpp lay nekk. Donc banque yi nekkuñ ci àll bi fu gën a sori sori sori, déjà foofu sax internet xaw na fa jafe. Donc pour kooku nag, ça sera très important mu am li nga xamante ni moom mooy carte prépayée pour mun a bokk aussi ci mouvance bi nga xamante ni moo xew ci àdduna bi. Ku nekk mën a jëndee fu la neex, ku nekk mën a envoyer xaalis ku la neex, mais ku nekk aussi mën a recevoir xaalis ak foo munti nekk. Donc loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom laa xalaat ci ñi nga xamante ni war nañ am carte prépayée yi ak ci ñim gën a urgent boobu, bu fekkee mën naa waxee noonu quoi. Alors lii nag moo nekkoon li nga xamante ni mooy njëriñu Wolof Tech, essayer faram-fàccee xarala yu bees yi ak lépp lu ci aaju ba nga xamante ni nit ñëpp dañu mën a comprendre li nga xamante ni mooy xew ci réew mi ci wàllum xarala yu bees yi wala sax li xew ci àdduna bi. Lii nag moo nekkoon li nga xamante ni indil nañ leen ko ci vidéo bi nii, maanaam la guerre des cartes yi nga xamante ni moo am léegi ci Sénégal wala sax mën naa wax ci Afrique yëpp. Alors ku nekk mu ngi proposer ay cartes am, mais j'espère que avec li nga xamante ni expliqué nañ leen ko, li ngeen mën a xam exactement naka ngeen war a choisir carte bi nga xamante ni moom moo gën ci yéen. Et du ñàkk nag ci yeneen vidéo dinañ gën a xuus en détail, wax leen kenn ku ci nekk lan la indi spécifiquement, maanaam plafond yeeg, possibilité yeeg ak fonctionnalité yi ñu indi. Ñu wax entreprise bu nekk, mobile money bu nekk, lan la indi comme fonctionnalité, lan la indi comme plafond, lan la indi aussi comme innovation, parce que aussi innovation lu am solo la su fekkee ne day nekk loo xamante ni mooy jëriñ askan bi. Donc ñu ngi leen di jox dëgg daje incha Allah ci beneen vidéo boo xamante ni dinañ ko defaat ci podcast Wolof Tech bi, mais aussi di leen ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi pour mun a jot yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci podcast Wolof Tech bi. Allez, merci beaucoup et bye bye, ciao.